Seck.
Waaw, maa ngi kontaan ci question bi parce que déjà j'ai deux positions à répondre. Il y a une position politique, am na benn position boo xam ne position politique lay tontu. Am na benn position boo xam ne bu ma si tontu, dama ciy positionné sama diine. Te ñun diine bi ñu bokk mooy diinal islam. Islam xam nañ ne amul lenn lu muy sopp ci lu Yàlla araamal wala lu Yàlla maanaam mbugal. Bu ñu toogee tey ñu dégg benn Sénégal boo xam ni wàllu góor jigéen dañ koy dégg à tous les niveaux, fu ne fépp. Am na benn erreur bu am boo xam ne mën nañ ko wooyee erreur parce que du woon communication bu waroon génn Sénégal ñëpp di ko dégg. Góor jigéen yàgg na Sénégal, mais état yi fi doon ñëw am na nu ñu ko doon gérer. Dañ ko daan gérer façon boo xam ne doo leen may valeur, parce que boo leen mayee valeur rek ñu am doole. Boo leen mayee valeur rek, c'est parce que seen communication aussi day mel ni benn drapeau bu gars yi xamul woon. Chaque jour nga koy yëkkati, après dañuy dem ba ràññee ko. Loolu quelque part benn promotion bu am la. Mais dafa am benn homme politique bu ñuy wax Ousmane Sonko bu ñëw. Bi mu ñëwee, communication bi mu njëkk a def bi fracassante mooy ba xam ne communication bu graaw la. Benn politicien Sénégal mosul ñëw ñeme osé taxaw sax di accuser qui que ce soit que ne dafa yor agenda góor jigéen. Waxuma la ngay accuser nit góor jigéen moom. Donc moom, c'est la première personne au Sénégal ñu dégg mu wax loolu. Bi mu ko waxee, mu def benn ampleur bu tourné. Man, j'ai été victime d'un licenciement ci wàllu liggéey boo xamante ni affaire góor jigéen laa doon wax naan c'est pas normal, nangam nangam, ma xëy ñu dàq ma. Waaw, man si si man si si man si si am na ñu ma xam, xam nañ ma, xam nañ fi ma doon liggéey, ñu xëy dàq ma ndax affaire góor jigéen yi. Dama ànd ak DG bi, mu won ma benn hôtel ne ma: "Gis nga ñii?" Ma ne ko: "Ñan la?" Mu ne ma: "Ñii mooy góor jigéen, dañoo ñëw réunion, mais bu ñu paree dañuy dem. Suñu demee ba pare ne dañu war a ñëw Sénégal ginnaaw suba. Bu ko defee Sénégalais balaa ñuy comprendre fekk dem nañ." Mais bi ma génnee, man tamit dama amoon sama possible def live Facebook, ci laa commencé di wax góor jigéen ñi seen comportement ni ñuy def ba këru diine yi sax ma leen doon alerter. Mais bàyyiwuñ ma xel parce que du ma nit bu am daraja Sénégal, aw ma lu ma yor, mais Yàlla bindee na ma dëgg bu jotee ma wax ko. Noonu laa toll. Yàlla bindee ma dëgg bu jotee ma wax ko, ragalu ma ci kenn parce que noonu laa mel. Sama famille xamee nañ ma noonu laa mel. Du ma tooñ, man du ma tooñ. Alors benn personne bu mel ni Ousmane Sonko nekk homme politique, gis ñëpp topp ko, bu dee sax côté boo xam ne la côté diine la, waroon na ko mën a xool ne duñu lu ñuy wax ci kaw. Xëy na mun nga koy tudd am ku la jege ku ko nekk koo xamante ni tey jii aussi bëggoon na kenn du ko xamal. Weer nga ko, Yàllaa ko gën a xam. Tey Yàlla buggul yow ci sa bopp nga xamal nit ku lu bon ba pare di ko siiwal. Moom waroon na mën a am benn question de réticence. Mais bu fekkee ne nag moom dafa nekkoon ci benn situation boo xam ne boo koy xool da ngay gis en question une personne suicidaire, mooy nit koo xam ne tey bon, su ma dee baax na, bu ñëpp dee baax na, en tout cas lii ne da na jàll quoi. Man du ma nga xam ne maanaam danaan naa fexe tout ba dara dara bu mu leer ci dara, parce que problème bi mu amoon mooy digganteem ak Adji Sarr, mu refusé, ci la jëlee contumace ak yooyu. Mais tey boo xoolee tey am na lu ko dab na calculer ne démb moom moo doon wax naan Macky Sall dafa yore agenda góor jigéen. Muy benn. Ñaareel bi, kenn demandé wu ko pour mu criminaliser góor jigéen, moom moo ko demandé. Macky Sall bi mu demee France 24, su ma juumul, dañ ko laaj affaire góor jigéen, mu ne leen: "Yéen si titre bi ngeen di wax di ko valoriser seen dëkk, c'est pas c'est comme nous, melul comme ci ñun suñu dëkk. Donc yéen li ngeen bëgg di dund ñun." Après ñu ne ko: "Waa léegi góor jigéen yi da ngeen leen tere def?" Mu ne: "Fan lañ, fan nga ko dégg ne dañ leen tere lii? Parce que ñun amuñu sax di leen bàyyee xel ak yooyu." Mu ne ko léegi nag ak société bi, mu ne bu loolu ak société bi man mënuma ci dara, ñoom ak société bi. Macky Sall a été très positif ci li mu wax, mais tey waxoon na leen ne am na benn loi boo xam ne contre nature lay atte. Mais contre nature boobu, loi boobu tey Ousmane Sonko ñu ne tey daf ko durcir, mais attewul góor jigéen. Loi bi na leer ci bopp Sénégalais yi: attewul góor jigéen, sanctionné wul góor jigéen, durcirul góor jigéen. Tey borom jabar mën na ànd ak jabaram, mu lew ko dong, mu marié ko, am ay kayit de mariage, am ay seede de mariage ak lépp, mu dem ci benn terrain bu yaatu dafa sëy ak jabaram ñàkk ko, wala mu ñëw ba ci benn jàkka, tonte l'islam sax dagalal na ko moom mu dugg ci biir jàkka ji nekk fa ak jabaram. Sëy bi nag wóoruma, mais mën na fa fanaan ak jabaram, parce que jullit mën na fa fanaan bu amee jabar, ñëw ci dëkk boo xam ne amul fu mu fanaan, mën na fa fanaan. Alors en question nga war a xool tey benn wax boo xam ne ñëw na nga ne da ngay criminaliser, ñëw ba fii yow yaa ko proposé jullit yi, parce que xam nga ne jullit yi am na lu ñuy bëgg loo xam ne Sénégal l'islam dañuy bëgg muy gën a am doole biir ci biir Sénégal.
Boo waxee wax boobu rek, yow kilifa diine yeeg kilifa aada ñi jàng alxuraan ak ñëpp dañ lay topp. Nga ñëw ba fii ne encore léegi loi bi Macky Sall waxoon baaxul, mais yow da nga ñëw gën ko dooleel ci loi boobu. Mooy c'est-à-dire kon tey góor jigéen amul loi bu koy atte Sénégal. Contre nature, borom jabar mën na dem ci terrain sëy ak kenn, ñu tëj ko li ñuy tëj góor jigéen bi, tu vois. Alors léegi nag su ñu ñëwee ci forme boo xam ne egsi nañ wàllu politique, am lu mu dégénéré ba expliquer ko, teg ko ci kanamu nit ñi. Ñaari piège mu ngi woon ci kanamu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye a été très vigilant, te gars yi mënuñu comprendre li tax vigilance boobu. Loi ba la ñu andi, loi góor jigéen boobu, dégg nga ñuy génn ne promulgué wu ko, dégg nga ñu wax ko, déggoo ko bi ñuy wax contre nature, déggoo ñu bañ ko, ñu ne promulgué na ko. Léegi bon, tey bu ñëwee promulgué woon loi bi, tey dañ naan woy en question, parce que loi góor jigéen bi dañu waxoon dañ koy criminaliser, ñu def ko nii, moo tax mu kar ñu ci loi bi pour bloquer lee. Tu as vu? Alors les deux calculs, moom am na chance mu promulguer loi yëpp, promulguer loi bi passé ak bii. Mais am na loo xam ni question bi nekkoon ci question piège. Léegi sénégalais yi dañu naan waa Ousmane Sonko moom bi muy wax waxu loi boobu, c'était quoi le problème réellement? Daf ci doon xaar ay financement wala déedéet, wala dafa amoon loo xamante nii ay ñu nekk ci biir nguur nekkoon ak moom en complicité peut-être, ñoo ko doon wax ne ko waxeel nii, waxeel nii bay egsi. Alors boo egsee dinañ am doole boo xam ne dinañ mën a wëlbati Sénégal yi jël nguur gi. Léegi nag dal na ci situation boo xam ne la haute sécurité du pays dafa am lecture yu ñuy def. Benn nit boo xam ne lu mu xam wax ko ci kaw, te nguur buggul lu ñuy coow. Wàllu góor jigéen bi, nguur yàgg na ko régler te du leen may sax buzz, parce que am na yenn âge, am na yenn valeur, mënoo di génn di wax yenn wax yi da koy yàq. Mais léegi nguur li tax mu toog moom tamit tey ngeen dégg lépp lu am mu teg ko sur la place publique, parce que y a un premier ministre boo xam ne da ci daan wax te daaw ko wax ci suuf. Kon tey gendarmerie bu ko jaarale woon ci suuf, mën na am xëy sax koo xam ne mu xëy bàyyi ko mu génne waa voilà li ma doon wax, gendarmerie mu ngi nii bàyyi na diw ci suuf. Alors booba ba dëkk bi dootul am sécurité. Mais tey pour mettre tout sur la table, moo tax tey gendarmerie ak police di ko jël di ko teg sur les plateformes muy leer. Ñoom ñoo ko won ne ko ñun ci état la ñu nekk. Am na loo xam ne nii le temps parle, dañuy juger les actes, dañuy juger les propos, dañuy juger les images. Tey boo taxawee tey di woote benn loi boo xam ne da nga ne da nga koy criminaliser, ñëw tey mu am yoo xamante ni ñëw na dal ci kaw Sénégal, jóge niveau international te mu concerné Sénégal. Mais Sénégal xam na ni góor jigéen, la haute sécurité xam nañ ni góor jigéen OMS protégé tu ko ndax feebar, yenn feebar yoo xam ne da cee am, te yooyu yëpp ay charge la. Donc tey kon suñu xoolee ne état du Sénégal mu ngi répondre ci li mu am séq ko ak OMS pour bu amee ay jàngoro yu am Sénégal mu mën a daw intervenir. Suñu xoolee nag ne tey dafa law ci góor jigéen yi la jaaree sida, mais ñu xool aussi mu am ay volontairement ngay dem ngay nga koy affecté nit di ko wàll, mais c'est du crime.
Ok, jërëjëf, am na solo. Dina ñëw sur la relation Ousmane Sonko Ndiaga Seck, mais poste bu Madiambal Diagne moom la mu daal di bind mooy que ne am na deal bu ñuy togg boo xamante ne le président Diomaye, selon Ousmane Sonko moo ko wax, relaté par Madiambal, am deal boo xamante ne Diomaye daf ko bëgg a def moom le président contre Ousmane Sonko ngir yàq candidature am, te Ousmane Sonko dajale woon na ay militants. Naka nga jàngatee propos yooyu? Ndax gëm nga ko? Et puis est-ce que Diomaye am na l'audacité pour def ça à son confrère?
Xam nga doomu aadama bu dee dëgg rek moo neex yàlla, bu dee dëgg rek moo neex yàlla, benn góor jigéen moo génn ne moom premier ministre xaritam la woon, ñoo daan ànd ay at ba ñuy nekk xale ba ni ñu toll nii. Diomaye fan la mën a jaar tey bu fekkoon ne dañoo xëy na tey Ndiaga Seck moo taxaw ne léegi Ousmane Sonko ak moom am na lu ñu séq? Ana Diomaye fan la ci complot nekk? Dañ ko laajte. C'est que wax ji mooy toujours la façon de faire le PASTEF. Le PASTEF chaque fois day xam ne fii nga koy xaar mu daw jiitu la fa. Day xam ne bu yegsee fii da nga koy freiner, mu daw wax ne la yaa ngi may freiner fee. On sait, c'est une façon de manipuler les gens. Mais tey complicité, complot munul dox ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak góor jigéen yi, munul nekk. Diomaye, man personnellement damaa def samay enquête ci moom, ci famem. Man mii di wax ak yow, Barke Seydina Muhammad, lu ma lay wax nii, Bassirou Diomaye, xoolal, su nekkuloon président, dama naan ko faalewu ma la, faalewu ma la ku la ëpp. Du ma la fenal parce que jaruloo ma lay fenal. Mais li ma la mën a wax mooy xam naa sa famille ne ñu gëm diine lañu, ñu jub lañ, ñu baax lañ, ñu jàng lañ, ñu tey lañ. Dem naa ba découvrir ne ñoom sax lu ëpp 40 villages yu wër seen village, ñoom seen famille dañuy jokkoo ak ñoom. Te xale yi ci kër gi, koo ci laaj ci village mu wax la dëkk ba situation lañ ñu nekkee. Kon miin na jiite mbooloo ci papaam bi mu génnee wax ko. Kon loolu man dem naa vérifier ko, dëgg la. Benn Bassirou Diomaye Diakhar Faye munul jàpp kenn di ko complot ak Ousmane Sonko.
Kon kàddu yi gëmoo ko?
Munu, mais foo koy gëmee? Yow wax ma foo koy gëmee. Yow mën nga complot nit tey.
Li Madiambal bind nga gëmul wala li Ousmane Sonko wax selon Madiambal?
Madiambal, c'est un journaliste. Fi muy jëlee ay sources am, man xaw ma ko, mais seetlu naa moom lu mu wax, boo toogee quelque temps teg ci sa bët. Mais Madiambal, oui, si, man glorifié wu ma ko, ah, je ne le glorifie pas. Dama, c'est juste dafa am loo xam ne boo nee ah suba am na luy xew, ñu gis loolu xew. Moment bi muy bind naan Ousmane Sonko ba démissionné, mu ngi woote benn réunion d'urgence. Nit ñi gis nañ réunion d'urgence. Waaw, léegi kon benn Madiambal Diagne moom am na information yu muy téye ci loxoom di ko wax. Yooyu nag man egguma foofu, mais li ma gëm mooy tey bu Madiambal taxawee ne Ousmane Sonko daa bëggoon démissionner, man dama naan loolu sax bu ko defee moom, c'est son bien, c'est son bien mu démissionner, c'est son bien mu génn Sénégal, c'est son bien mu bàyyi politique, c'est son bien mu génn ci lépp loo xamante ni ay problème public la, pour sauver sa peau. Parce que mënuma wax lépp loo xamante ni tey jii man fekkeewu ma ko wala xaw ma ko, mais ay attitude am, ay comportement am, mu ngi créer ay ennemis. Tey diggante mag Ndiaga Seck, mais Ndiaga Seck bi muy wax waxu Ousmane Sonko, dégg ngeen ni wax bu Ousmane daan dem réunion sax day jaar këram, mu dem ba ñëw di ko dooleel. Est-ce que Ndiaga Seck li mu nekk góor jigéen taxul tamit aussi Ousmane Sonko ñëw ba egsi fii am ay retrait yu mu def ci loi criminalisation? Est-ce que xamul woon ni tey Ndiaga Seck ba buñ ko jàppoon dañ koy àtte comme crime, tax mu dellu ginnaaw ci loi bi? Kan moo ko xam? Waaw, mais voilà, mën nga poser une question ne mais kon waa ji bi mu waxee day criminaliser góor jigéen, am na benn xaritam boo xam ne xam na peut-être ni góor jigéen la. Après mu ñëw ba Assemblée nationale, mu gis ne su ko criminaliser, yàgg-yàgg dinañ jàpp, parce que ci biir nguur la nekk, am na information xam ne mën na ko jot. Mu ne waaw, léegi loi bi nañ ko xaw a tëggee ni, tëggee ko ni, tëggee ko ni, pour nga xam ne du doon loi buy ak buy criminaliser góor jigéen directement. Parce que moom bi muy wax naan bu ma ko criminaliser da ngeen ma bëgg a jaxase ak tubaab bi, Ousmane Sonko moo fekk tubaab bi fi ñu taxaw, mu mbéj leen, ne gars yi dee leen mbéj tubaab bi. Léegi ku mbéj tubaab bi, mu ne bu leen mbéj, parce que bu ngeen ko mbéjee dañ may mere, te moo njëkk a mbéj. Moom kay na dem ak ni mu def ak tubaab yi.
Ok, de ce fait, ci beneen pàcc bi mooy que ne gannaaw bi nga xamante ne xibaar bi rot na, dañoo gis de l'autre côté ñu arrêté Pape Malick Ndour, yóbbu mandat de dépôt. Ci l'autre côté mu mel da am ay côté contre-feu yoo xamante ne ñu gis cité Keur Gorgui ñu daje. Ñenn ñi nag ñaari argument yi dafa am. Am na ñu jàpp ne stratégie politique la, am na ñu jàpp ñett la sax: stratégie politique wala li nga xam ne mooy rendez-vous jëm ci congrès bi ñu jëm. Beneen bi mooy que ne da doon rappeler que ne la woon mu ngi fi, bu ñu ko dugalee ci deal yoo xamante ne cité Gorgui sera toujours peut-être la cité des Pastefiens. Naka nga jàngate, stratégie la ou bien?
Ousmane Sonko, il a appris une leçon que personne n'a appris au Sénégal.
Quelle leçon?
La leçon de ne pas attaquer nos forces d'ordre. Xam na ko. Il l'a appris. Du ko defaat, te bu ko defaatee dootu ko defaat. Loolu moom mooy wax ju leer a leer a leer a leer. Beneen bi ci topp, Cheikh, Sénégal, depuis bi Ousmane Sonko commencé politique bii muy politique, Sénégal amul jàmm, kenn doxul, dara doxul. Jaamu Yàlla bi sax dafa néew. Barki Alxuraan, da ngay jaamu Yàlla ba pare génn wax góor jigéen, Yàlla effacé.
Waaw, ça se voit.
Nga xool asamaan na Sénégal yëpp génn xool di xool asamaan, dootoo gis ay niir yuy traversé. Te wali wuy bu ñu nekkee ci suuf rek, niir yi dañuy traversé. Wali bu ñu yéegee, dara dootul traversé. Kan moo garanti Sénégal tey? Guddi sax boo génnee doo gis biddiw. Ci yoon bi ñu nekk, gendarmerie bés bu ko bàyyee, Sénégal yàqu na. Billa Amul colonel, amul commandant, amul professeur, amul étudiant, amul maître de chanteur, amul magistrat, amul kenn kuñ ci war a jàpp ñu jàpp la. Pape Malick Ndour nag, son arrestation, ça veut démontrer encore que ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne protège personne. Et moi, je suis d'accord, parce que tey Pape Malick Ndour était un ministre, il était ministre. Normalement am na yoo xamante ni du woon nii rek la war a demee, mais gannaaw arrêté nañ Pape Malick Ndour, kon donc beneen ministre bu ñu fi jàpp arrêté tamit, nga xam ne yéen a bokk yem ci Diomaye, c'est tout. Amul fii ay séeréer la parce que Diomaye séeréer la, loolu amul. Mais suñu toogee nag, ñun ñëpp di gis loo xam ne tey mu ngi jaar ci yoon, ku nekk di gis ne lii mooy yoon, mu di ko def. Ah, dañuy xam ne kon président bi mu ngi remplir conditions yi ñu ko jox. C'est tout.
Ci wàll boobu, Ndiaga Seck, pour ñu jeexal ka ci pàcc boobu, Ndiaga Seck, il se réclame d'être l'ami de Ousmane Sonko, te l'amitié doit être réciproque, réciprocité fraternelle dafa am, wala tamit amitié tamit day am li nga xamante ne mooy benn amitié bu conjointe. Benn parti bi la ñuy dégg muy Ndiaga Seck mooy wax ne Ousmane Sonko samay nit la, wala ay nitu Ndiaga Seck di wax ne Ndiaga Seck nitu Ousmane Sonko. Mais est-ce que conjointement c'est une amitié maanaam affirmée, amitié affirmée la? Parce que de ce fait déggaguma fu Ousmane Sonko wax ne Ndiaga Seck sama nit la. Est-ce que dégg nga ko quelque part?
Xam nga tamit dafa am yoo xam ne Sénégal fii, nit yi mënoo leen fenloo. Yow gis nga photo Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck, montage la.
Mais on est dans l'ère de l'IA, hein.
Non, dama lay laaj ndax montage la. Yow yi nga gis montage la?
Yi ma gis.
Yi nga gis IA la.
Naa ko présenté waa Régie.
Yi IA la, du IA. Am na yoo xam ne doo Ah, mais combien de fois ñu gis ko?
C'est réel quoi.
Mais gis nañ un proche de Ousmane Sonko mu nekk ci mouvance su Pastef, nga gis ko mu taxaw sax photo ak Déthié Fall, am fu muy taxaw vidéo di wax ak Déthié Fall. Même bu dul amem proche, moom moo ne ami proche am la, moo dëkkoon ak moom ak jabaram ak yooyu yëpp, moom moo koy expliquer. Nit bu lay fenal tey, mu nekk góor jigéen, mu fenal la, génnal ci mbedd bi ne ko day fen. Tey nekk woon Macky Sall sa xarit la, danaan du sama xarit, parce que moom day taxaw publiquement na Macky Sall criminel la wala lii wala lee. Kon ah, mais xoolal loolu rek. Il faut lire les choses telles qu'elles sont. Tey benn Ndiaga Seck bu taxawee moom ne man diw sama xarit la, diw weddiwu ko. Celui qui nee nañ celui qui ne dit rien consent.
Consent wala semble consentir.
Non, y a pas de semble consentir, consent. Parce que bu la fekkee ne yow ay sama yaa gën a jub Sénégal, yaa gën a jullite nit ñi, da nga naan jël alxuraan, jël ay baytu alxuraan, benn góor jigéen jóge fee ne sa xarit la, nga génn ne leen sama xarit la, fan nekkul sama xarit wala sama xarit la, waaye fii lañ yem maak moom. Parce que tamit aussi moo ñu gëm la woon ne jullit la, góor jigéen baaxul, moom moo ko waxoon pour ñu criminaliser ko, kenn laaju ko ko. Mais tey à tel point Ndiaga Seck sème la doute quoi à tous. Mais dama gis ne man li may wax nii, nañ ko dem seetaat bu baax, ñu vérifier ko. Pastef ñoo semé la doute ci Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko. Pastef, parce que depuis bi ñu waxee Ndiaga Seck xaritu Ousmane Sonko la, ñoom ñooy génn di chargé wax jooju. Léegi da ngay dem ba benn instant, gars yi da nga leen di mettre en doute.
En doute.
Te loolu mënoon na bañ a am. Mais tey Pastef, mais xoolal keroog bu mu ñëwee ci randonnée bi, dafa daw.
Dinañ ci dikk. Ok, ci foofu jàppoo ne mbir mi, je dirais pas jaay doole, mais loi bi niñ ko tëggee, est-ce que waruñ ko xoolaat? Parce que Ndiaga Seck, buñ ne jaar na université, defoon na poste boo xamante ne ndaanaan la tuddee à travers Facebook, mu ne bàyyoon na mbir mi ba commencé woon na di dem Màkka, ba commencé doon imaamu góor jigéen ñi, maanaam tey di leen di xiir ci kaay leen jàmm Yàlla te ngeen génn ci li nga ne, te teewut loi bi dafa nar a at autosaisiru ré auto agiru ci kawam. Est-ce que loi bi, bu fekkee dañoo gis information yi wane que ne diw génnoon na ci, waruñ ko mën a bàyyi mu dem ñibbi moom Ndiaga Seck?
La loi ne regarde pas la religion, ni le teint, ni l'âge, ni non. La loi ne s'occupe pas de la religion. La loi s'en fout de tout ça. Non, mais la loi, non, loi amul xeet, amul askan, amul kii, amul kee, amul.
Lijjantewul ko.
Mais loolu moom la concerné, c'est sa vie privée et divine. Moom la concerné parce que moom moo gëm li mu doon. Voilà, moom la concerné, mais dans la bonne forme. Loi bu ñëwee, du xool yooyu ngay wax. Yooyu nag mën nga koy wax mu bokk ci.
Rapport moral, parce que tamit am na contenu de rapport bu ñu la dégloo, day am contenu aussi sa vie privée, sa vie morale, vie sociale. Kii bëggoon na génn fii pour dem fii, ci diggante bi ñu jàpp ko, peut-être mu apaiser peine bi. Bu fekkoon ne juge bi da koy àtte pour tëj ko, juge mën na gis ne ah, kii la tey mun na ko poser question ne ko: mais yow da nga waxoon da ngay bàyyi, kon yow tey suñ la bàyyi woon tey da ngay bàyyi? Mu ne ko waaw. Bu ko doon tëj 5 ans, mu tëj ko 2 ans wala 3 ans.
Mu réduire peine.
Waaw, après ñu koy suivre biir prison, parce que am na ay questions morales, am na ay suivi moral yoo xam ne chaque prisonnier am na rapport boo xam ne après tey dañ koy jot. Demee bu ñu ko waree attewaat pour libérer, dañ koy jot comme prisonnier bi dekkoon na ci biir prison bi, ñu sanctionné waat ko. Donc man je vois que ni moom li muy wax noonu, ay dama doon dem Màkka pour changer, moom la concerné. Mais tamit dama am benn affaire bu ma laajte question quoi.
Muy lan?
Parce que tey enquêteurs yi, est-ce que dañoo laaj Ndiaga Seck ndax Ousmane Sonko sa xarit la?
Oui, et puis.
Est-ce que dañ ko ko laaj? Xaaral Cheikh. Bu fekkee dañ ko ko laaj, provocation la.
Provocation.
Waaw, provocation la. Bu fekkee dañ ko laaj Ndiaga Seck, provocation la. Mais nag provocation mën na nekk aussi porte d'ouverture pour enquête. Mais bu fekkente ne laajuñu ko, moom mu koy nettali, enquêteur dañuy taxaw ci position ne pourquoi Mu tudd ko.
mu tudd ko. Peut mun na dégg la clameur publique, mun na dégg clameur publique.
Day wut day wut Protection.
Waaw.
Wala day bañ a dem moom dong, bugul nekk nagu sarax bi. Wala soit nekkul est-ce que day protéger tamit son ami.
Mais mën na nekk tamit mu dégg clameur publique bi, nit ñi li ñuy waxante diggante ma Ousmane Sonko.
Non, mais loolu c'est non, dama ne enquêteur bi laa wax, je parle de l'enquêteur et de Ndiaga Seck, je ne parle pas de public, les rumeurs et genre. Su fekkente ne enquêteur bi daf ko poser question ne ko ndax yow yaa Ousmane Sonko da ngeen xamante, da ngeen doon fréquentante.
Mun na doon ouverture d'enquête.
Mun na doon ouverture enquête. Comme mun na doon aussi bon une pression wala loo xam ne loolu la. Mais bu fekkee ne laaju ko loolu, te fekk moom aussi mu wax ci. C'est-à-dire mun na andi ay doutes yoo xam ne enquêteur mun na poursuivre loolu ne kii kan lay protéger. Ci wax bi kenn laaju ko diw, mu ngi mel ne mu tuddoon kenn, tudd keneen, keneen ki mu mënoon te ñooñu enquêteur laaju ko ci, mais dañ naan mais kooku turam lu mu fi wut.
Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi.
Nga bàyyi buum bi, voilà le problème.
Jërëjëf, dañuy ñëw, tudd nga ko ci randonnée bi, mais comme ni mu ko waxee ngeen.